Waaw, sama copain.
Mbër moo mënul daan yow.
Sama copain.
Aja, continuer.
Ma ne man mbër moo mënul daan amul si làmb ji.
Waaw.
Te tey wax naa la ko, nee naa la adversaire bi ñu benn façon bëri du ñu benn. Balla Gaye bi ñuy bëree, dañ koy joxoon favori à 100%.
Mais loolu wàññiwu la woon.
Non, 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 man looloo ma daaxal sax. Man ñaare combat buñ ma ne yaa man neexuma. Man li ma bëgg mooy combat buñ ma ne dañ laa man. Parce que sama gars yi sax dañu doon am coow. Man combat bi li ma bëri waale dafa bëri, parce que dafa am wax yu bëri yoo xam ne doon naa ko dégg avant combat, ma téye ko intérieurement.
Mu naqari la.
Du nekk lu may wax nit. Mais lu ma dundaale la, entraîné waale ko, bëree waale ko.
Wax yu naqari la wala yu neex?
Neexul si man. Neexuma.
Waaw, non, naqari neex rek yu naqari ñu jàll.
Mais tey sportif laa, sama xol mënul, sama xol toj na. Mais tey dégg naa si ay wax, ay même samay xarit yi leen ji ñu jege. Man am na nit koo xam ni sama xarit la. Ñu ànd si oto, man ma toog si ginnaaw. Su ma waxoon turam, ñu mbuur yëpp xam nañ ko. Nit woo ko ba mu ñëw, mu ne ko taxawal, taxawal, dama la soxla woon. Mu ñëw, mu ne ko dama lay conseil, dama bëgg combat bi bu leen si entraîné.
Bu leen yàq xaalis.
Bu leen si ñaan, bu leen yàq seen xaalis.
Boobu yaa ngi ci ginnaaw toog.
Maa ngi si ginnaaw toog, te ku ma xam la, buñ dajewaatee xam na ma. Mu ne dem leen rek ngeen daanu dem ñibbi. Bu leen sax yàq seen xaalis. Mbuur la dëkk.
Kooku boo ko waxee waa Mbuur tuxal ko.
Te gis naa xamante nañ bu baax.
Mais Bombardier, Supporter.
Parce que loolu la gëmoon moom.
Léegi man dama lay laaj yow ban njort, parce que Balla Gaye tamit Balla Gaye la, mbër la.
Ndaanaan la.
Kuy dajeeg moom, kuy dajeeg roi, xam nga ni roi gi am na ak caay-caay. Am nga looy craindre ci moom bu fekkee sportif de haut niveau nga. Mbër bu ndaw amatul masa mag baal ku mel ni Balla Gaye. Am nga loo njortoon, lan nga njortoon ci moom ci caay-caay?
Kon si je comprends bien, da nga ko bëgg a laaj ne ba ngay dem.
Waaw, lan nga njortoon ci moom ci ak caay-caay?
Daanam déet.
Malgré moom dama dégg mu ni sportif bu mag la, ñàkkul fit.
Waaw.
Dellu ginnaaw.
Jox nañu kële favori, mais loolu ci loolu laa gën a am, loolu sax moo may gën a neex.
Waaw.
Loolu yëpp ni ngay waxee, c'est à l'ordre du possible.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp mën na possible. Mais tamit du ñàkk ni intérieurement di nga am loo njorte ci kële.
Dëgg la.
Waaw, non, dama lay leeralal. Dama lay wax, dama lay wax tuuti. Xam nga làmb ji fi mu nekk nii actuellement.
Waaw.
Maa ngi si bëgg a yàgg nag.
Yàgg nga ci sax.
Waaw.
Maa ngi si bëgg a yàgg. Et Boo bëggee dama lay leeral avant combat bi taxaw.
Yàgg nga ci.
Stratégie la ba jour combat bi.
Waaw.
Stratégie bi ma njëkk a def mooy bi ko Aziz di démarrer, bi ñu koy dox.
Waaw.
Donc dama ko won si biir waxtaan bi ak si biir dox bi yëpp ne ko ñemewu ma ko.
Ah.
Moom nga wan kan, Balla Gaye?
Parce que bi ma bëree Bercy ba pare, xamoon naa ni man kese la dese comme adversaire bu mu war a bëreel si génération bi ni mu dal. Mais pour nga Non, pour nga am combat bi
am combat bi.
Ko nax.
Pour nga lekk si li nga ci war a lekk. Te bu la nee booy bi rek nga ne ko acca acca.
Dëgg la.
Doo si lekk li nga ci war a lekk. Donc boo gisee waxaale bi yàggoon na kiyem kanam, dama ko bëggoon a won nii si kaw quoi, ne ko dama ko ragal.
Kon reculer yi nga doon reculer.
Waaw. Mais yow njortoo woon ci moom dara?
Non, nit boo nekkee si mbir da nga ciy màgg.
Waaw.
Ragaloo ko woon yow.
Du rek, ah non, man.
Ba ngay jógee Mbuur di ñëw Demba Diop, ragaloo ko woon.
Yàlla xam
Non, du ragal. Li ma ko laaj tontuwu ma ci.
Mais dama Xaaral ma wax.
Du ragal. Mais am na caay-caay goo njort ci moom.
Déglu ma, ma leeral la.
Waaw.
Tey yàgg wax naa ko si ay signature yu bëri.
Waaw.
Booy daje ak roi, matuwaay yëpp dafa war a daje.
Waaw.
Du question que daan naa ko rek mënul bëree wala amul gàllaaj wala cuune la, déedéet.
Cuune la.
Naan la de.
Waaw.
Ku mën a bëre la benn.
Waaw.
Ku am fit la. Ku mën bés la.
Dëgg la.
Mais dari dafa am lu ma waxoon benn bis, ma ne boo nekkee si kaw nit ñi dañ lay xam. Moom dama ko xam bu xam bu wér. Ñu daje ay jotaay yu bëri yoo xam ni du làmb. Damay dem it sama arme yëpp dafa mat, macha Allah.
Macha Allah.
Parce que dama ko waaj, yàgg naa ko waaj de. Yàgg naa xam ni nañ bëre. Bi may dem aussi xam naa ne ku mën a bëre lay dajel, ku mën a xeex lay dajel, ku mën bés lay dajel. Moo tax ma dajale arme yëpp ba jour ji nga mën a nekk à 100%.
Waaw, mais Bombardier, ba nga ko daanee su affaire bi surprendre la yow, bettu la. Moment yi nga ko daanee jóg taxaw. Yëkkati sa loxo.
Yàlla xam na ni boo weddee li may wax, man nga gis ñi ma bokkal oto bi may dem. Dama leen doon wax bi ñuy 3 jours avant combat bi. Ñi bokk oto jógee Touba di ñëw, ma ne leen maa ngi imaginer nii di gis nii nga daan booy bi lundi, mardi, mercredi, victoire bi jóg, affaire yooyu. Balaa semaine bi jeex ñu commencé naa ne comme daan ngeen kii ba beneen mbër jàpp leen.
Dëgg la.
Loolu ay junj la, du ma wax nag
Mais Serigne, après rumeur yi jug sa victoire bi bari na. Nee nañ daanoo roi wala contesté nañ sa roi, mais aussi am na ñu ne ba ngay bëreeg moom, à moitié la bëree, 50% parce que dafa feebaroon. Lan la la def loolu, sa victoire bi nga am après nga dégg rumeur yooyu?
Non, xam nga man nee naa la bu may préparer combat damay préparer.
Li ma ko laaj tontuwuma ci.
Mais dama Xaaral ma wax.
Du ragal. Mais am na caay-caay goo njort ci moom.
Déglu ma ma leeral la.
Waaw.
Tey yàgg wax naa ko si ay signature yu bëri.
Waaw.
Booy daje ak roi, matuwaay yëpp dafa war a daje.
Waaw.
Du question que daan naa ko rek mënul bëree wala amul gàllaaj wala cuune la, déedéet.
Naan la de.
Waaw.
Ku mën a bëre la benn.
Waaw.
Ku am fit la. Ku mën bés la.
Dëgg la.
Mais dari dafa am lu ma waxoon benn bis, ma ne boo nekkee si kaw nit ñi dañ lay xam. Moom dama ko xam bu wér. Ñu daje ay jotaay yu bëri yoo xam ni du làmb. Damay dem it sama arme yëpp dafa mat, macha Allah.
Macha Allah.
Parce que dama ko waaj, yàgg naa ko waaj de. Yàgg naa xam ni nañ bëre. Bi may dem aussi xam naa ne ku mën a bëre lay dajel, ku mën a xeex lay dajel, ku mën bés lay dajel. Moo tax ma dajale arme bi yëpp ba jour ji nga mën a nekk à 100%.
Waaw, mais Bombardier, ba nga ko daanee su affaire bi surprendre la yow, bettu la. Moment yi nga ko daanee jóg taxaw. Yëkkati sa loxo.
Yàlla xam na ni boo weddee li may wax man nga gis ñi ma bokkal oto bi may dem. Dama leen doon wax bi ñuy 3 jours avant combat bi. Ñi bokk oto jógee Touba di ñëw, ma ne leen maa ngi imaginer nii di gis nii nga daan booy bi lundi, mardi, mercredi, victoire bi jóg affaire yooyu. Balaa semaine bi jeex ñu commencé naa ne comme daan ngeen kii ba beneen mbër jàpp leen.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu ay junj la, du ma wax nag.
Mais Serigne, après rumeur yi jug sa victoire bi bari na. Nee nañ daanoo roi wala contesté nañ sa roi, mais aussi am na ñu ne ba ngay bëreeg moom, à moitié la bëree, 50% parce que dafa feebaroon. Lan la la def loolu, sa victoire bi nga am après nga dégg rumeur yooyu?
Non, xam nga man nee naa la bu may préparer combat damay préparer en tant que athlète bi mu ngi def li may def, coono yi may daj mu ngi koy daj, wér na. Parce que sport de combat stratégie daf si bari. Des fois man nag waxuma ni feebar na wala feebarul.
Waaw.
Parce que li ñu gisante man ak moom yëpp ci signature contrat lay doon.
Waaw.
Aussi feebar bi si revue de presse laa ko déggee.
Waaw.
Mais même Balla bi nga doon gis.
Waaw.
Non, xaar dama la benn affaire. Dama xam wax dama koy leeral mu leer. Mbër bu ñu la joxee avance, jox ko avance, moom day dem préparer ji.
Waaw, yow nga dem préparer.
Kee dem préparer ji.
Waaw.
Dëgg la.
Ngeen toog ay mois du ngeen gisante.
Waaw.
Man li ma jàpp rek mooy man dem naa waaji, moom dem na waaji. Donc un jour ma yeewu déglu revue de presse, ma dégg ngeen dem feebar.
Waaw.
Mais taxul nag ma bàyyi ko xel de.
Waaw.
Taxul ma gëw ma ko, weddiwu ma ko.
Waaw.
Parce que nit la comme man.
Waaw.
Tey man nga wér, suba nga feebar. Mani day mani sama grand bi bu dee ni feebar na de, yàlla na yàlla def mu wér avant combat bi. Parce que nag kenn doom adversaire di ko ñaanal muy feebar ba combat bi ñu renvoyé ko, parce que pertement mbër bi la. Alors bi ci des mooy suñ dernier face à face. Beneen télé la moo ko defoon direct.
Waaw.
Mais man naa tudd turu reporter bi. Daf ko laaj ma parce que dama bandoon sama loxo. Mu ne ma est-ce que ba fii ngay wax ak man nii dafa am lu lay metti? Ma ne ko man day sa li ma xam man. Wax dëgg yàlla dara jotuma.
Très bien.
Maa ngi yëg wér. Mu ne ko Balla yow it dañuy bañ après combat bi.
Maam coow.
Ngeen naan dama gaañ woon fii wala dama nangam. Mu ne samay supporter dara leen seen xel, dara jotuma.
Dara jot.
Moom waaw.
Waaw, man nag nit ki li mu wax man si lay jàpp.
Non mais
Man aussi bi may bëre si dama jàpp ne nit ku préparé la. Aussi si biir avant combat bi. Gis naa interview mu ne man maa def exprès wàññi sama poids pour mën a gaaw.
Waaw.
Pour mën a dugg génn dugg génn.
Mais xam
Waaw, man li ma jàpp rek mooy dafa préparé wàññi poids.
Waaw, mais xam man la ma lu ma bëgg la loolu nga wax ma foofu rek ñu close foofu ah. Mooy que ni moom ba muy bëreeg Tyson, moom Balla Gaye dafa ne ba ma jàppee Tyson xam naa ne am na doole. Xam naa ne ki grand bu am doole la. Mais yow ba nga ko jàppee ndax gis nga ne booy bi am na lu wàññeeku ci moom wala ma nga fa ba tey ba nga jàppanteeg moom?
Man daal li ma jàpp mooy liggéey na si combat bi. Biñ jàppante aussi xam naa ne Sant naa ne am na doole.
Sentir nga doole. Dëgg la kon. Kon dëgg la en ça.
Waaw, man xam nga lu ma bëgg a laaj. Man parce que dama ko laaj wax. Mu xam nga reconnaître sa baaxu waay wàññiwul ci sa baax dara.
Dëgg la.
Reconnaître na ni Balla Gaye punkal la.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la. Mais dama ni ko Balla Gaye ku dajeek moom di bëri ji am nga loo njortu ci moom. Te foofu duma ko bàyyi. Am na caay-caay gu mu bàyyi woon xelam ci moom.
Keneen mën na ko def.
Waaw.
Saa li ma la leeral damaa defee nii xaw ma man loo may déggee. Sa nopp yi déglu bu baax li ma lay wax.
Waaw.
Dama la ni
Waaw.
roi des arènes
E ba sama xarit bi ngay napp naan ko loo may dégg.
Waaw. Yii kii sama kër la ma fekk man napp ma yombut.
xam na ni moom bu ma ko fixé xam na.
Ah.
Xam na. Dama ni
Ku ne la nga ne seef nga ca nag.
oyu ma
Day déglu rek man maay laaj moom laajul.
oyu ma képp kuñ ne roi des arènes nga am nga lu ne ci yow.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Tey képp ku la ni dafa am combat ak Balla Gaye yombalal ko oyofalal ko day nax boppam.
Waaw.
Dégg may la da ngay waaj côté yëpp. Da nga war a indi entraînement yu doy, da nga war a indi ñaan gu doy, da nga war a indi xel mu dal, da nga war a indi fit wu dëgër kër.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi du leer na sa nopp bi.
Waaw.
Leer na, leer na. Mais man aha.
Ma gis Balla Gaye. Ma gis Balla Gaye Yékini daf ko solu mu teg paa tegaat paa tuur ko.
Waaw.
Ci sama gis-gis xaw ma làmb mu defaat même action bi ak ci Bombardier.
Waaw.
Dafa mel ni dafa teg paa di tegaat paa rek saawaay.
Nga jàpp. Waaw, boole ko ko fële.
Bloqué ko.
Da nga koo jàng yow, da nga ay facetam yu bëri.
Loolu la wala du loolu li ma wax?
Wax naa la ni la dama koo xam.
Non, dama ni man li ma xalaat.
Bi si des mooy, waaw, bi si des mooy
Waaw.
man boo seetloo bu la neex nga xool samay interview avant combat bi.
Waaw.
Man lépp lu ma wax dama ko tegoon si teg ko fu leer.
Waaw.
Mooy ñoom dañ doon basé wu tout le temps si daan na Yékini, daan na ma, moom daan na Yékini.
Yékini.
Te loolu nee naa leen amul solo trop si sport de combat. Parce que athlète du ñu benn ni ñuy préparé, athlète du ñu benn ni ñuy bëree. Toujours dama leen ko doon wax si samay interview. Donc kon côté palmarès daan na diw, diw moo la daan, diw daan naa ko. Amul importance trop ci sport de combat.
Dëgg la, mais Bombardier.
Mais dama ko lire bu baax parce que ak nouvelle technologie bi léegi.
Waaw.
Waaw.
Ah, sa
Ah, da nga tëju sa néeg cox sa
Di ko jàng.
Mais moom loolu def na ko action boobu mu defoon ci Yékini.
adversaire boo nee di ko xam
Waaw,
na ko.
Def na ko.
doon na ko def, waaw.
Waaw, ndax yow di nga bëreeg Yékini?
Mais man
Moom moo ne dootul bëreeg man.
Waaw, moo tax ma lay laaj ndax di nga bëreeg moom bax ndax kala bañ nag.
Waaw, man ku ne
Waaw.
Waaw.
Mu ni?
dootul bëreeg man, man du ma bëreeg yow.
Waaw. Jeex na.
Ah, kon yow kon dootoo bëreeg moom.
Non non non, ah mais Yékini moo ni dootuma kuma dootuma bëreeg bu dee man maay Bombardier du ma ko bëri.
déet làmb mën na leen boolewaat nag de. Lu tax?
Ah, déet, làmb mën na leen a boole waat de gaynde.
Maa ko wax. Ah mais moo ni dootu bëreeg kii.
Man daal fi ma toll si làmb fi mu ne nii
Mais man.
Waaw.
dootuma wax diw laa soxla wala diw.
Waaw. Yow daal da ngaa toog rek.
Waaw, léegi moom bu ñëwaatee
Man fi mu ne lal naa sama
say basak.
Yor say jaasi kii kanku la.
Mais
maa xoolal man daal maa yee sama gaal rek.
Coori mama.
Gaal gaa nga Mbuur tefes ga.
di jo
Sa musique ba anamu.
Waaw.
ah.
Waaw, gaal gaa nga fa.
Waa ana Bombardier ana kii sa musique ba bañ la wayoon. Dégg naa nag bañ ko wayee musique ba.
Waaw. Ba ma daj de.
Demoon naa Bombardier xaw ma lan.
Waaw, waaw, waaye xale màgg na.
Màgg na.
Da ko daan teg rek toog ci balcon fees mbuur.
Fi sarbet bi.
Fees muur.
Fees mbuur. Xam nga moom daa fees mbuur ëmb mbuur.
Waaw. Waaw. Ndax xanaa déggu leen way wi.
Non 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 non, boobu xale laa sax.
Naan nii rek. Way wi ñu waa ana way wa?
Voilà, léegi ci loolu, mais ci loolu
Xam nga sànq dafa am benn
Ana way wa?
may leen ma ñëw foofu de.
Ah.
sànq dafa am benn laaj boo laaj.
Ci
Ah.
Xam naa da nga ko rëcc mais lu ma ñor la.
Waaw.
mooy
Parce que commencé naa di ko dégg. Da nga ni dafa aay si roi mais da koy jël rek jox ko keneen.
Waaw.
Waaw, boobu tamit tontu woo ko.
waaw.
Coppen na ko ci pay.
Waa déglu ma baax li ma lay wax.
Waaw.
Man bi may nekk roi des arènes boobu, waaw, 22 ans et demi laa am.
Ba nga daane Tyson.
Ndeysaan.
Bi may bëri Tyson boobu 2002, 22 ans et demi, amaguma 23 ans.
Waaw.
Donc nekk ko si moment boobu da ngay nekk xale.
Waaw.
Doo xam yan combat nga war a jël parce que moment boobu ñëpp ñoo lay soxla.
Waaw.
Mais man fii ma ko nekkaate alhamdulilah rabbil
Di nga xam ñi ngay jël ak ñoo dul jël.
Ah waaw.
Booy dee ci ñëw.
Parce que mi ngi wax wax ji de.
Waaw waaw, dina xam ñi muy jël, wax na dëgg.
Ah, mais man li ma ko bëgg a wax man.
Waaw.
Parce que man damaa seetaan benn waay di wax ci affaire làmb. Mu ne Bombardier, nañu wax dëgg rek, man sama xarit nga. Li nit ñi di wax laa lay laaj. Du dëgg. Ne Bombardier bu utiliser woon xelam tuuti, kenn du ko daan ci làmb ji. Ndax benn mbër ëpp ko doole ci làmb.
Waaw. Waaw.
Ndax bu njëkk ba day ñëw rek xeeb la, xaw ma lan la def, laaw ñaaw laar nga mbas mu kat appui dem teer.
Waaw.
Mais ci combat bii dafa mel ni gis nañ ne ñor na.
Waaw. Waaw.
Dafa mel ni gis nañ ne màgg na.
Waaw.
Wala lan la loolu?
Waaw, loolu laa la bëgg a leeral. Dama ni bi ma ko doon nekk boobu xale laa woon.
Waaw. Waaw.
Te man damay wax ni sama combat yu ma ñàkk yu bëri maa doon ñàkkloo sama bopp.
Dëgg la.
Am li lay digal doo ko def boo ñëwee.
Loolu la ñun ñuy wax.
Waaw, dama doon ñëw rek ak
Kon daal yow kon daal gëm nga ni fi mu toll nii jël ko ci yow dina jafe.
fugg jeunesse. Xam nga Sénégal boo waxee
Waaw, ñëwal ci
Waaw.
ñu ne la wax na wax ju rëy.
Waaw.
Ba ma ñëwee doo dellu ginnaaw.
Waaye xam naa ni mos naa neex,
Waaw. Waaw.
Mos naqar.
mos naqari,
Waaw.
waaw.
mosaat neex.
Léegi
Te neex neex na.
Neex neex na.
Te neex day neex rek.
Ah waay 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 waay.
Mais fii de amoon indi woon nga fi gan.
Waaw.
Muy baabooy. Mu giñ ci sëriñam. Ni dafa xuloo woon ak sëriñam.
Jubóo nañu.
Jubóo nañu.
Bu la nee
yow lay wër. Nee na daal bu la nii niip doo doy.
Ah, nee na demi final la war ngeen def final.
Waaw.
1-1.
Gagné Gagné nga ko 1.
Nee na 1-1.
Man daal li may tontu yomb na.
Waaw.
Xam nga tey boo nee du ma bëre kii, kee lay bëreel, kii lay tànn, loolu day guddal wax ji.
Waaw.
Man actuellement nii, combat bu may jël day leer nañ.
Maanaam wax ji tamit na leer rek ñu xam.
Maanaam
Day leer nañ rek.
Non, xam nga ñu duñu ay journaliste, dañuy waxtaan rek.
Day leer nañ.
Kii cuuri mama moo koy wax ki mu war a jël.
Ah kon yow Kon yow ni ngay waxee ni dafa mel ni da ngaa xeeb ba booy.
Ba Xeeb Baboy.
Dama ni.
Xeebu ko de, kooku la mbaru di.
Déggoo ma de.
Waaw.
Cuuri mama lay déglu.
Baboy di mbëroo di.
Waaw, ñëwal nga ni.
Xeeb, dama ni xeeb ma ba, xeeb ma Baboy, xeeb ma beneen bëri, mais dama ni man fi ma teg sama tànk, combat bu may jëlee ci leer nañ, loolu kay am naa si droit.
Ah waaye Baboy combat moom day lëndëm.
Déet yéen.
Def ngeen 1-1 yéen ñaar.
Non, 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 non.
Tey man tey.
Combat bi day leer leer ci nan la lan.
Déggoo ma de.
Waaw.
Na ma promoteur seet si pour Baboy.
Ah waaw.
Man maay dox samay
Non, yow ñu lay seet si dina bari trop.
Dëgg la.
Parce que gis naa ku ne jox naa samay supporters bientôt ma coppiti mbaxane bi ne ko pëy.
Am nañu ñëw.
Kan la, kan la?
Booy la, booy technicien.
Booy kii, booy boobu nekk fee.
Le technicien booy buy duut bi.
Booy duut duut.
Booy Modou Lo.
Boobu.
Booy Modou Lo.
Waaw, booy Lo.
Waaw.
Waaw, tase nañu mu wax loolu.
Booy Zos.
Waaw.
Nee na bëggul leen, sa waay la soxla.
Waaw, yow loolu loo ci xalaat nag sama waay?
Giri am na fu ngeen jaar.
Waa léegi tey maa yor li ñëpp soxla.
Dëgg la.
Kon foog ñëpp.
Waaw, anamu anamu.
An chaise bi?
Waaw, chaise bi nag dama lay leeral la. Chaise bi.
Waaw.
Chaise bi ak mbaxane bi.
Ak mbaxana mi.
Ana mbaxana mi?
Mbaxane moom mu ngi kër ga.
Waaw.
Waaw.
Mais chaise bi man biñ ko indee teg ko indi couronne bi.
Waaw.
Ñu ne ko daan. Si sama xalaat dama defoon ne ko daan yaa moom chaise bi, yaa moom couronne bi.
Or la chaise bi.
Ah, chaise bi man dama ko gisee ñoo si yem fi ne maa ak yéen.
Nga ne ana chaise bi?
Ana chaise bi?
Ñoo ci yem man ak yéen, gisatuma chaise bi.
Te chaise bi normalement yaa ko waroon a moom.
Ah, si yoon li ma xalaat.
Waa est-ce que waa kër ñoom Balla Gaye ñoo defar chaise ba?
Defoon ne Balla ko
Ni bu soobee Yàlla doo toog de.
Ah man.
Waaw, mais ñëwal ci question bi, tontoo ko de. Booy bi day laaj nii.
Chaise bi nga ne
ay booy Modou Lo yooyu ana ñu?
Mais chaise bi
Waaw, moom laa wax ma ni.
Fan la chaise bi war a dem? Loolu dinaa woo Aziz Ndiaye mu toog fii ma laaj ko chaise bi. Joxe leen chaise bu jàmbur bi. Yéene ni woon ku daan moom chaise bi. Gor ca wax ja, joxe leen chaise bi ah.
Ah oui.
Waaye bu doon maa yow de, buñ la joxee chaise bi bul ci toog.
Waru
Boo ci toogee ba pëtëx.
Non, non, non.
Ñemel wax ji waaye ñemel wax ji copain copain ñemel wax ji copain, bàyyi leen wax chaise bi.
Bu ñu indiwaatoon chaise bi di ci
Chaise bi kenn xamul fu mu ne.
Ça.
Waaw.
Kenn xamul fu chaise ba ne.
Man guddi yow ma lu may ragal si côté boobu.
Cuuri mama la àndal.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Booy bi.
Modou Lo ñeme nga ko wala ñeme woo ko?
Man daal écarté ma benn mbër.
Loolu de leer na.
Wax ji Xam nga wax li nga yow yaa ne wax
Cheikh Ndiaye. Moom kii feesu na ma wax ji, gis nga kii. C'est vrai que ragalul kenn ci mbër ci la.
Non, loolu moom yàgg na ci moom.
Parce que dinaa la ci jox mbir.
Gaynde la.
Kenn ci duma ko catu. Man for naa ci wewu bëy ñu ni ma moom mii dugg na avion. Moom mii di tukki. Bëgg a tuur ndox ubbi cabine ya. Xaj mënul dugg. Mu attaqué entier maanaam nitu lummam. Ni saraax.
Xajul.
Duggut.
Mu wetu.
Mu wetu.
Duggul.
Xam nga cabine yi fii yoom laal sa sub cabine bi, lii yam des ci biti. Maanaam moitié dugg.
Moitié des ci biti.
Kon xam nga ni kii moitié rek mooy cabine duusu avion yi.
Avion ya.
Noonu dégg naa la ñëwee toog.
Ba
Ba avion ba atterrir mu soog a tuur ndox. Loolu lan la moom?
Am na loolu wala amul kay?
Am na.
Waaye sa bàyyil tooñ.
Loolu am na wala amul?
Waaw.
Wala biir rek.
Non, xam nga fii dara lu fi umpee.
Ku la wax loolu yow?
Waaw, wala biir rek.
Non, avion bi yàgg ñu bëree ci duggandoo.
Ku la wax?
Ah yow.
Dinaa la fi laaj, dinaa la fi wax beneen sax bu gën a garaaw.
Mani ñoo ngi woon ci avion bi maa ngi yow de sama waaj wala kon xam nga ah waaw.
Am nañ tukki de.
Am na wala amul?
Non, non.
Ba léegi ba
Ne du avion boobu. Waaw, boobu lan la moom?
Baal noonu mu jàll rek.
Non, xam nga sama xel dem ci parce que dañ laa jox suñu siège bee nga xam ne ku fi ñëw jox nañ ko ko.
Bàyyi loolu mu jàll. Bàyyi loolu mu jàll.
Samb baal doomu jàmbur ji ngay Nga naan
Xaju fi.
Macha allah, macha allah, laala bant waay.
Ma laal benn bant.
Mën ngaa wuyoo
Bañ la jaayaloo da ngaa laal bant de.
Ba ma jaay loolan. Ba ma jaay loolan.
Bomb.
Waaw.
Léegi dafa am lu ñu la laaj. Par exemple muy ay Zos, ay Modou Lo bëgg a jël mbaxane bi indi yóbbu kii Fass, ñi ngi koy bëgg a yóbbul tamit waa Parcelles.
Waaw.
Donc yow ñëpp nga jox chance, ku ñëw di nga bëri ak moom.
Waaw, c'est normal. Xam nga tey dama comme ni ko ñii ko waxee.
Waaw kay waaw. Non, loolu rek tontu bi la, ku ñëw di nga bëri Waaw.
Sant Yàlla rek parce que tey am na temps yoo xam ne kenn du la dëkk.
Waaw.
Parce que lamb position rek moo lay teg foo xam ni tey li ñu koy waxee borom bitiku mbagg boo xar xol bi rek Magasin nga si fekk.
Magasin fa nekk.
Tey koo gis mu daan benn combat ñaar rek, loo wax mu ne roi des arènes la bëgg a doon.
Ok.
Kon place la boo xam ne ñëpp ñoo ko soxla.
Man nag.
Waaw, léegi Bombardier, ñi nga xam ne ay ancien gloire lañu nekkoon ci làmb ji.
Jàppale nañ ko de. Ñoom Yékini.
Ah mais waaw, non, ancien gloire yi nga xam ne dañuy analyser làmb laa wax.
Dégg naa Yékini jàppale na ko. Waaw.
Dañuy analyser làmb. Yow loolu loo ci xalaat? Parce que man gis naa ci ay ancien gloire yoo xam ne analyser nañu làmb mais tombewul juste ak lu ñu doon kii.
Waaw, xam nga boo gisee ma laaj boobu ma si sawar.
Waaw si wax nga dëgg de.
Non, xaar ma wax la.
Waaw.
Ah, am na ci koo xam dégg naa kereyal nañ ko way woo xam ne ca Mbuur.
Daa jum.
Àdduna jarul lool de.
Kan la?
Waaw, man li ngay wax noonu dama koy dëggal.
Kan la?
Man kay du ma tudd tur.
Non, dama koy dëggal. Booy yi créé nañ fi ay woy. Gars yi ñëwoon filmer, man maa leen ni
Waaw, tudd tudd waaw, bu ñu génn.
Bu leen ko teg.
lii bu mu jàll.
Loolu tamit wax nañ ko.
Jërëjëf.
Waaw, may leen bu mu jàll parce que kilifa la. Mais xam nga ñu bëri dañuy jaawale analyse ak supporter. Duñu benn. Xam nga tey magum jëmm mu toog télé ne diw mii day amul sens si moom.
Foofu neex na trop baro.
À 100 % di kii moo man.
Waaw.
Ñu laaj la ne la yow kon dañ bëgg a wax ni kii nga faral, mu ne waa moom laa faral.
Ah.
Kooku bu dee ku yàgg a fréquenté milieu sport day xam ni waxeetul waxu analyse.
Waxu supporter lay wax.
Waxu supporter la. Kooku waru naqari kenn parce que en tant que supporter mooy wax. Mais man li ma gis mooy tey mag ñi nga xam ñoo nekk si làmb ji, analyse dëgg la, mais Sénégal dañu xam rafetal. Mais man nga far intérieurement, mais rafetal rek ne sama ñaar doom ñooy daje, ku nekk mën na daan. Mais kii am na qualité yi, kii am na qualité yi.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nga doon ndey ji seex. Parce que on sait jamais. Man li tax du ma tontu benn kilifa si làmb ji mooy peut-être këram am na ko la fa supporté.
Njaaxaanaay ngay tëddee. Aduna daa gudd tànk sax.
Te tey boo mën nga ko tontu ñu ne dafa dépassé.
Laal kooku.
Waa këram am ñu la si mere. Te làmb jaru ko. Ñun ñëpp ay ancien gloire la ñuy doon.
Mais nag damay non non, damay bàyyi nga jàll.
Waaw, d'accord, mais promoteur yi nga xam ne tamit.
Dama koy seedeel rek.
Waaw, waaw.
Kenn mësul dégg ñu ni Bombardier wax na wax bu déplacé.
Bombardier. Si.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tamit ñu bëri ñu ngi def remarque. Saa su ne dañ naan toujours wax ju correct lay wax.
Waaw, il est correct, il
Vraiment, waaw.
Parce que parce que beneen loolu laa la bëgg a leeral.
est correct.
Gis nga làmb ji tey dafa am ay kilifa yu koy seetaan. Te kilifa yi dañ leen a war a suuraale bu ñuy wax.
Dëgg la.
Bi si des mooy sunu mbokk communicateurs yeeg wala journaliste, des fois ñoom ñooy xam ba ay ba pare demee côté taxaw. Da ngay gis mbër mu ñëw waxoo ju correct, ñu ne ko da nga li wax dafa sedd.
Pour mu gën a jax.
Waaw, nga wax lu ëpp ñu ne déggal la mu waxati.
Te ñoo naa laan li nga wax dafa sedd.
Te ñoo naan li wax dafa sedd.
Waaw.
Donc tey man li ma li ma gis mooy comme ay kilifa dañ koy seetaan fu nekk si àdduna bi.
Waaw, mais loolu garaawul.
Kon booy wax dañ koy rafetal, dañ koy oddu.
Waaw waaw, mais waaw waaw, mais li mu wax noonu d'accord naa ci, mais dafa am lu nga xam tamit gaynde mënul ñàkk nag ci làmb.
Très bien. Waa Cheikh, yow nga ni waaw. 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 Dimbali ma waay, dimbali ma waay, ma ma waaw waaw ci benn waaw.
Waaw, nga naan ci orangina bi maa ngi ciy ñëw sax, maa ngi ciy ñëw léegi nii.
Waaw waaw, jox ma waay ma naan. Fi mu toll nii mar naa trop. Waaw waaw.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, parce que tey ku mel ni Mohamed Ali, gars yi ci moom lañ jàngee loolu.
Waaw. Waaw.
Cassius Clay bu daan boxe, moom moo tax sax boxe américain am doole tey.
Waaw.
Bu daan boxe day taxaw naan la xamoo dara, maa la mën. Bu ko defee presse bi wax ci jaay affaire beeg yooyu, donc yooyu ay cabaxal la. Mënul ñàkk dee ko def. Benn bi ci des, man li ma koy laaj mooy promoteur yi nga xam ne, waxuma promoteur bi yi nga xam ne dañuy tëgg làmb ba pare faral benn mbër ci ñooña.
Waaw. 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 Loolu am na.
Am na de, n'est-ce pas?
Ah.
Man loolu du am na. Am na promoteur yoo xam ne dañuy tëgg làmb.
Da ngay laaj wala lan la?
Moom mii laa koy laaj.
Waaw, moom mi, parce que dafa moom dafa jékki-jékki di wax ni damay mbalak, mais du waxu mbalak.
Waaw.
Parce que Tapha Tine jiiñ na ko fi Aziz Ndiaye.
Waaw. Waaw.
Ñi ko booy bi sa booy la. Sa booy la quoi. Parce que ah waaw.
Noonu la ko waxee.
Parce que Aziz dañ ni Balla Gaye booyam la. Rakku Aziz dafa nekk ci cumukaayu Balla Gaye. Moom day jékki-jékki di ko wax, bañ ko laajee mu ni noo waxu draaye la nii rek, mais loolu loo gëm la wala waxu draaye la?
Loo gëm la wala yow pour yow moom promoteur buy faral la wala?
Non, lu ma gëm la, lu ma gëm la, parce que man nee naa la awma lu may ragal si wax yooyu. Par exemple tey du ma wax si kaawu Tapha Tine parce que li mu contrat bi mu signé ak Aziz moom moo xam
Waaw. Waaw.
Moom la concerné.
naka la ko gérer.
Waaw.
Mais lii comme li Cheikh wax rek, da ngay gis tey promoteur bu tëgg combat
Waaw.
Faral kenn.
wóor wax la carrément diw laa faral, diw sama mbër. Benn côté ok, mais beneen côté bi ah mbëri dañ lay sóoraale de.
Pour la mystique.
Parce que man avant combat bi réunion nañ, parce que combat bi ñun dañ see bàyyiwul benn détail. Benn journaliste yi laaj nañ ma lu ay yoon Aziz mi tëgg combat bi Balla Gaye booyam la, ma ni leen am na si droit. Am na droit bu nekk booyam, mais man aussi su may entamé benn mbir Teel a xam la fa xew. Daf may dimbale ma xam naka lay waaje.
Yow bàyyi woo benn détail.
Déedéet. Benn détail du ma ko bàyyi.
Waaw, mais loolu waru koo bett, xamul tax.
Waaw.
Yow tey ji, yow Bombardier, ba ngay bëreeg Tyson, ba ngay bëreeg Tyson, Sénégal gi yëpp dañ ne woon promoteur yeeg ñëpp dañ laa satle parce que il faut que Tyson daanu pour affaire yi mën a tane.
Mais loolu moom gëmoon nga ko.
Yow defoon nañ la loolu yow it.
Non, man kenn sot.
Faraloon nañ la jamono
Même combat bi sax ñu ngi wax ay détails yu bëri yoo xam
Nee na Yékini jox na la butéel de.
Non. Non.
Jox la butéel.
Yékini ñu ngi mujjee gisante. Bi ñu bëree ba pare 2010 la xaw ma 2009.
Ci ngeen gëj a gisante ba léegi.
Ba muy def caravane jaar Mbour, ci lañ gëj a tegante bët nii.
Waaw, dafa ñëwoon seet si la buur.
Non, dafa bi muy def caravane.
Waaw.
Di dem.
Waaw.
Si lañ gëj a tegante bët. Donc maa ngi koy dégg sax ay liman, mais loolu amul.
Mais ba nga bëre ak Balla Gaye ba pare yéen ñaar, parce que Balla Gaye daan nañ gis ñu moom ku mu bëreel bu paree di ngeen nekk ay xarit.
Waaw, après moom waaw.
Léegi yéen nan nga seen relation bi lan la?
Relation bi noonu
Relation nan la?
Waaw, sunu relation booy seet avant combat bi. Avant combat loon, mais nekkul relation moom dañoon seetanteeg wala ñuy wootante ak yooyu.
Waaw.
Mais relation bu la boo xam ni mën naa wax ni cofeel moo ko laloon. Mais du question que dañoon gisante wala ñuy wootante wala ñuy seetante. Du dëgg, xam nga dafay am si sport.
Waaw.
Mais làmb moo ñu boole woon.
Waaw.
Mais man nee naa leen avant combat, li may wax ak après combat benn doon benn wax lay doon. Man du ma daan mbër saboté ko. Mbër du ma daan ma xajamal sa victoire.
Ba nga daanee Balla, sa xel ci kan la njëkk a dem? Ci lan la njëkk a dem sa xel?
Non, pourtant xam nga man ñu bëri dañ may laaj dafa ni surprise la. Yàlla xam na ni
Mais lu la nag gaynde nag yow it nag yow lan la?
Am na lu sa xel njëkk a dem.
Ndaanaan nga daan nag, gaynde nga daan nag, waaw.
Waaw, moom laa la wax. Man même bi may def caravane Mbour mercredi, nit ñi génn di savourer victoire bi, man xam nga lu ma def sama xel. Dama ne li man mission la bu ma war a def rek def naa ko.
Xam nga tey moo nga laaj ba boo daanoo koy njëkk a xalaat nga ne samay supporter.
Même nit ñi ñoo ko réer. Waaw.
Tey bu ma doon mbër daanu, samay supporter laay njëkk a xalaat.
Waa ji ne woon ci oto bala na ne la dem leen daanu ñëwaat nga njëkk a xalaat wala kan la?
Waaw, kooku war nga koo xalaat.
Naa ko.
Kan ni ah?
Yooyu yëpp bëri waale naa ko.
Non, bëre waale nga ko, mais ba nga daanee kan nga njëkk a xalaat?
Sama yaay.
Oh.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ba ngay génn lan la la wax ca kër ga?
Oh.
Waaw, parce que dañu toog benn mu yaay ji mat yaay nag.
Waaw.
Rafet wax, dégg naa waxam.
Waaw. Combat bi mu jegesee. Souvent day am ay émission rajo foofu, ñii di woote, ñii di far, ñii di contre, ñii di xam nga.
Waaw.
Benn jour mu woo ma. Ñu toog man ak mooma yàlla, mu ne ma bisu dund du bisu dee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne ma yëg naa ni nga préparé combat bi.
Jox ko waaw.
Mu ne ma bisu tey bii, bisu le 9 wala le 8.
Waaw.
Mu ne ma ndam rek laa soxla pour dëkk bi.
Loolu la la sa yaay wax.
Waaw.
Sas na la.
Ndam rek laa soxla.
Pour dëkk bi, pour sa koñ ak sa famille. Mu ne ma sa famille sonn nañ parce que dafa am lu ñuy dégg lu bëri, mooy dem leen rek daanu ñëw.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow waxuma la sax, waxuma la dinaa daan ci humidité, mais yow boo bañee dooma daan rek kenn mënu la daan. Estament nga ñëw nag ma ne la bisu dund ak bisu dee du benn. Ne ma le 8 victoire kese laa soxla.
Le 8 juin sax yaa ko moom yow, ndax ca nga daanoon Baboy ca juin.
Waaw.
Ca Bercy.
Sama xel dem na si maire bi trop sax.
Ndeysaan, c'est bien.
Bi nga daanee.
Waaw.
Jooy nga.
Ñoo ñëw tuuti. Dina jooy ku daan Balla Gaye jooy.
Waaw, bi ma jooy mooy mënee ba kër ga.
Bi nga demee ba kër ga. Boobu ak léegi déggante nga fekk Balla Gaye téléphone ngeen waxtaan?
Jooy Bombardier dina war a neex.
Non, déggante wuñ téléphone.
Waxu leen dara.
Déedéet.
Gaynde, xam nga Orange Money?
Waaw.
Am nga compte Orange Money?
Am naa Orange Money, waaw.
Très bien, kontaan naa ci yow. Li tax nga nekk sama xarit. Ndax Orange Money doomu aadama buy dox bu ne da ko war a am. Ndax askan wee leen tax a jóg, askan wee leen yëkkati, jàmmal ñu, noppal ñu ci lépp.
Waaw.
Dafa mel ni rek compte bu nga xam ni da nga yor sa xaalis ci sa biir portable.
Waaw. Di dox ak moom.
Di dox ak moom. Di tëdd ak moom. Di yeewu ak moom. Mën ngaa toog ba xaaju guddi sa crédit jeex, nga jënd ci sa compte Orange Money crédit.
Aju kumba tàkko la.
Woote sa woote.
Mu ne saa defoon nag nii.
Mojji. Du dëgg lan mën na ataaya de.
Dama defoon day baxal di joxe rek.
Non, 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 tey nag dama laa yéene ataaya ji nag.
Mën na ataaya de. Cing Waaw, cing.
cin cin.
Dama laa yéene ataaya ji, waaw, ñëwal.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mën nga jékki-jékki sa mbokk nekk Mbuur, nga bëgg ko yónnee xaalis, fekk moom mu am compte Orange Money, nga yónnee ko ci sa portable, mu sone, mu dem jële ji xaalisam ci Orange Money. Mën nga ñëw ci station Total. Soo ñibbi Mbuur.
Nga jaar station Total, jënd essence, fay ci sa compte Orange Money.
Dëgg la.
Dugg ci bitigu Bonjour ya, jënd la la neex, fay sa compte Orange Money. Loolu neex na da gaynde.
Neex na, neex na.
Torop.
Brioche Dorée yi, nga jënd sa hamburger, shawarma, lu la neex. Doo génn xaalis, génn xaalis xewi na. Fayal si sa compte Orange Money, dem sa yoon.
Waaw.
Casino yi, nga jënd fay, dem sa yoon. Kii nag Orangina la. Orangina, Orange Money. On entend toujours le mot Orange.
Orange. Waaw.
Ñoo bokk ndey bokk baay pour askan wi.
Waaw.
Canette bi 250 lay jar. Te dafa am jeu. Neex na, am na ay xéewal ci biir. Canette bi am, gis nga ko ni tampon Orange Money bi nii.
Waaw, léegi saa yoo jëndee benn canette rek am nga daal.
Déglul, 250.
Waaw.
Soo ko dajjee.
Waaw.
Am na lu ñu bind ci suuf.
Waaw, laaj dinaa man sama Waaw.
Mën ngaa gagné portable. Mën ngaa gagné 5000 francs.
O.
Ba 10 000.
Mën ngaa gagné 10 000 francs.
Waaw.
Ba pare dafa am numéro boo xam ni da nga koy jenc. Numéro boobu chaque weer dañuy def tirage.
Waaw.
Bu ñu defee tirage.
Waaw.
Mën nga gagné 50 000.
Waaw.
Ñu def ko sa compte Orange Money.
Waaw.
Mbaa nga gagné télé.
Waaw.
Mbaa nga gagné vélo tout terrain.
Waaw.
Mbaa nga gagné ballon de football.
Kon leer na. Leer na nañ.
Kon defe naa ne leer na nañ gaynde.
Kii Touba Gaz la.
Waaw. Certification
Ñoom dañ leen a certifié ISO.
ISO.
Doomu réew mi ci liggéey. Am na sécurité. Norme yi.
Naana waay.
Norme ya waa bitim réew di doxale ci mbiru gaz. Norme yooyu la Orange la Touba Gaz di doxale. Ñoom nag ñoo lëkkaloog ñun ci émission bi. Waaw.
Fu may ñëw ak moom.
Waaw.
Ñëwal.
Defe naa ne mool la woon.
Moom mii.
Waaw.
War ngaa mën a xëcc de.
Yaa ngi xëcc nderu suuf ba tey wala?
Waaw, géej moom du ma ko bàyyi.
Yaa ngi dem géej ba tey?
Waaw, géej naa dem géej nag. Mais maa ngi wax sama gars yi ne leen comme ni bu làmb ji tëjee moom foog ñu am temps yoo xam dañuy dem géej.
Foofu ngeen dem?
Foog ñu dem géej.
Bombardier dafa am lu Sénégal yëpp di wax.
Waaw.
Nee na Bombardier mënul wuyu téléphone.
Mënu wuy téléphone.
Waaw.
Bul wuyu téléphone.
Nii lay def.
Wuyul téléphone.
Waaw, dama dégg.
Waaw.
Waaw.
Tey laa si mujjee wax nag.
Waaw, waaw, waaw.
Dama dégg ñu bëri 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 ndànk rek.
Bombardier téléphone bi ndaw na sa loxo yi. Sama téléphone bi.
Damay dégg ñu bëri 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 bëri.
Waaw.
Di ko di wax di rumeur naan mënul wuyu téléphone côté bii.
Côté ban?
Bii.
Waaw.
Nee nañ buy wuyu te ana gars yi mu ngi ko jël baax.
Waaw, ñëpp kay.
Nee nañ buy wuyu téléphone loxo yi nii la koy def.
Waaw, loolu de lañu wax.
Ndax lan?
Nee nañ nee na ndax loxo bi fii dafa rëy.
Waaw.
Moo tax mën da wuyu téléphone.
Waaw.
Moo sama pooj yi kay toll.
Tey xool lii nañ du la ñuy wuyoo téléphone.
Waaw. An kay, wax dëgg yàlla Waaw.
Du leer na nañ.
Leer na nañ.
Sénégal moom di nga dégg bu ne.
Leer na nañ.
Bu ne
Dégg naa sax ñu ni Bombardier li mu naan du reculer du sagoom.
Leer na.
Dafa mënta reculer, bu reculer day daanu.
Ah, moo tax mu du ma reculer.
Moo tax mu ni day reculer ndax tànk yee ndaw.
Na tontu ci loolu.
Si laay ñëw.
Dégg nga ko?
Ñëwal.
Dama seetaan.
Dégg nga ko wala déggoo?
Waaw, dama seetaan benn émission.
Waaw.
Ñëwal.
Benn magum jëm wax loo xam ne man dama rusaat moo koy seetaan.
Magum tuddal tur bi ñu mu xam kan la.
Non, xaw ma ko.
Ah, amaa dégg nga naa magum jëm.
Non, émission la.
Waaw.
Après ma bi ko boobu combat bi jàll na sax, ma ko seetaan su benn émission bu doon daw mardi.
Waaw.
Mu ne non, lii du combat Balla Gaye mooy daan.
Eh.
Après parce que mu ne Bombardier 1 mètre 98, 150 kilos, di sol 41. Damaa rus. Billahi. Mu ne daalam 41 lay sol.
Yow dégg nga loolu.
45 ngay sol.
47 lay sol.
Attention.
Barke Mohamed.
Attention.
Yow kan yoroo ay palme nga yor.
Mais loolu gis nga man des fois am na yoo xam boo ko seetaan damay rus sax.
Waaw.
Sénégal ñeme na yàlla.
Ñeme nañu yàlla de.
Am na yoo xam ne peut-être moom mu ngi may seetaan, kilifa la. Émission bi doon daw, bu la neexee moo ko.
Waaw.
Bantamba la.
Moo doon daw.
Moo doon daw ma seetaan ko Mu ne 1 mètre 98 la, plus de 150 kilos.
Mu nekk ca émission ba. Waaw.
Di sol 41.
Waaw.
Si kilifa damaa ruus bi ma koy seetaan.
Oui, te ngay sol 47.
Billahi.
Te xam nga waa ji bu baax.
Non, xaw ma ko, mais nitu làmb la. Bu dee mu ngi may seetaan wala famille ji dañ xam li may wax.
Après nga ni ko lan bu dee mi ngi lay seetaan?
Mooy Bantamba après combat bi di mardi ba.
47 ngay sol Marakis ko xool.
Yàlla xam ne damaa rus bi ma koy seetaan, mu naan 41 lay sol. 41 xanaa sama doom ji sax léegi mu.
Waaw, loolu la moo tax doo arrière Waaye loolu la moo tax doo arrière kon yow?
Sama doom sax 39 lay sol. Non, maanaam.
Parce que yow saa yi.
Non, loolu laa gëm.
Attaqué.
Gëm-gëm la.
Non, mais yow da ngaa gëmoon daan attaqué di juum di def quatre
Déggoo mooy la.
Bombardier recul si xeex la bokk.
Dama doon
Le recul est stratégique.
Recul.
D'accord.
Est-ce que jàppoo ne attaqué boobu parfois du laaj nga reculer pour mieux sauter?
Waaw.
Dama doon attaqué def di gagné ba dégg roi des arènes. Kon su ma attaqué perte, damay gëm ni.
Di nga mës a reculer nuyu sa adversaire, man xam naa loolu.
Nit ki li doon def Man da nekk.
Kii woyu.
Mais combat tey buñ ma waajaloon combat boobu dafa laaj ma reculer, damay reculer.
Ah, buñ la.
Ah, buñ la laajoon combat xam ne
Bu ñu ma préparé woon combat ne ma da nga war a reculer, damay reculer.
Ñu dégg ni Balla Gaye daf la yàgg a topp. Moom sax defe naa for nañ ko ci ay waxam, wane image bi ca boobu, waaw.
Naan ko
Moo tax ma ni la.
Waaw.
Lamb boo si yàgg.
Loolu dëgg la.
Sa xam-xam day yokk.
Moom loolu dëgg la.
Waa, dégg ma wax la rek.
Yow, est-ce que jàpp nga ni moom daf la yàgg a topp di la natt?
Loolu laa la wax.
Dégg naa da ko daan nuyu sax di ko natt.
Waaw, loolu laa lay
Xam nga Balla day def loolu. Balla ci xamante ni dafa saay-saay.
Bandi la.
Day ñëw rek ni la sëq, jox la loxo, natt la.
Waa, déglu ma.
Bu la nattee rek da lay laaj.
Waa, déglu ma.
Grand bi.
Waaw. Peese woon na grand bi, waaw.
Dama lay leeral de. Déglu ma wax la, li nga wax dëgg gu wér la.
Arrondissement.
Dama doon bëreeg Mbay Samb. Entraîneur Entraîneur am la moom.
Kuy Mbay Samb fu mu toj?
Waaw.
Dañ doon bëre Mbuur.
Waaw.
Boobu moom la gën a nekk booy.
Waaw.
Bi mu desee grand combat bi, dafa ñëw jege ma.
Waaw.
Moom naka jekk dafa yàgg bëgg ay affaire poids lourd, ay yooyu.
Waaw, moom waaw.
Waaw, ñëw jege ma, ah waaye grand, kañ laay toll ni yow, affaire yooyu, kañ laay toll nii, affaire yooyu di wax quoi. Après bi làmb ji jeexee, ma ne sama entraîneur bi, booy bi bu ko Yàlla dimbalee champion lay doon. Yàlla def ñu àndaat benn voyage, làmb jamono Italie. 2004.
Wane nañu image yi.
Waaw. Boobu mooy seen premier voyage, moom la Balla Gaye, Zos, Bàcc Seras ak Samba Lawbe ak ku tuddoon Tafa 3, yaakaar naa.
Waaw.
Ñoo man maa leen yóbboon comme seen grand. Mais làmb dafa am lu si ne.
Waaw.
Tey boo gisee xale bu lay natt, dafa am côté boo koy naxee.
Bu lay natt.
Waaw. Xale bu lay natt, dafa am noo koy naxee, parce que boo koy nuyu, bu ko nuyu dëgëral sa loxo, seere ko.
Bàyyi xel loxo bi.
Waaw, parce que moom day natt ne kii, est-ce que moom moo ëpp doole wala maa ko ëpp doole. Boo ko nuyoo dëgëral nga téye mu téye, danaan kii Kii taxaw na.
Taxaw na.
Ah, kon da laa nuyu nga
Mais boo koy nuyu da nga yolomal sa loxo.
Waaw, parce que ñi ngi gis ni sax buntu bi taxaw nga ni nii.
Waaw kay.
Nii nga koy.
Taxaw nga ni nii ci buntu bi.
Waaw, nii.
Voilà.
Waaw, gis nga.
Moom Moom taxaw na nii nii ci buntu bi ni booy du ngeen dugg waay, di leen draaye.
Bu ko téyee yolomal.
Ñeneen ñi taxaw, mais Balla bi mu ñëwee dafa teg grand bi dënn, puus ko.
Nga oyofal.
Waaw, grand bi oyofal, mel ni bàyyi Balla mu jàll, parce que Balla yàgg na koo topp. Image bi man seetaan naa.
Waaw, dama seetaan ay interview, mu ne grand bi dama ko yàgg a topp.
Waaw.
Ba pare mu ne gëm naa ni booba ak léegi ba nii nii sax gëm naa ne maa ko ëpp doole. Ma toog ak sama gars yi seen émission, mais leen il se trompe nag, xam naa ni yii mu def nii ne testé na ma nii ba toog nii, day nax boppam ci lu bari.
Léegi trois fois roi, loolu lan moo tax ñu koy wax trois fois roi? Damay dégg ñu ne Bombardier trois fois la nekk roi.
Trois fois.
Waaw, lan la loolu?
Lan la loolu?
Yombul. Nekkoon naa roi des arènes 2002.
Waaw.
En 2002, waaw.
Aussi bi si des mooy.
Waaw.
Ba àggaleel, àggaleel bu
Beneen roi ba.
Nekkoon naa ko 2002.
Waaw.
2012 ma déggaat ko Bercy.
Mooy roi, ah waaw, roi de Bercy.
2014 ma déggaat ko.
Mais Bercy bi
Waaw, Bercy bi lan la loolu loolu?
Waaw, le roi de Bercy, parce que moom moo njëkk a nekk biir mbër bitim réew bu bëree Europe. Ah, waa Canal Horizon, waa TFM, ñëpp ñëw def ko en direct. Mu gagné ko, ñu jox ko ceinture.
Man ak Balla Beye Man ak Balla Beye ñooy mbëri njëkk a bëri dóor Europe.
Ñu jox ko ceinture. De bëri, waaw, ñu jox ko ceinture.
Waaw, loolu yombul.
Mais yow, waaw, mais gaynde, est-ce que bëre Bercy boobu dëgg la woon? Est-ce que yéen butéel yi ngeen yoroon def ci ndox du ay xotti butéel ngeen ci def ak ay?
Boo fi woon ci kaw Balla
Ak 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 maa fonkoon.
Dégg naa sax man, dégg naa man dewuma woon. Parce que ñi fi Sénégal moom booy def day jàmm. Am na ci kenn ci mbër yi ñoom. Xam nga wàcc naa la, wàcc ma daan naa la wóorul. Ku daan dangay Am na ku doon def.
Féetee kaw. Ci ñoom ñaar ñu doon bëri.
Waaw. Mais man ba ma ko laajee Baboy, Baboy dafa ni ma moom moo doon def. Ma ne ko waaw, moom saay moom nan la nekkee ci kaw di on.
Ah, yanul maanaa de.
Waaye loolu waxu la ko.
Ah, wax na ko fi kay.
Wax na ko fi.
Wax na ko fi.
Ni yow yaa féete ci kaw ba pare day wax u.
Loolu yan na maanaa.
Waaw, ah man de xanaa def ne xanaa wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan kay da ngay féete kaw.
Yow daal àtte nga wax ji waxal. Yow boo ragalee Baboy.
Ah.
Booy da ngaa ragal Baboy nga wax.
Ragaluma Baboy, damay laaj.
Waaw, foo mës a gis ku féete kaw di on?
Yow dégg nga onk wala déggoo onk? Dégg Waaw, dama ne ndax waaw, mais Baboy mën na féete nii ci suuf.
Foo mës a gis ku féete kaw? Waaw.
Di jóg. Yow nga koy nooju pour ba di jóg nga naan.
Waaw.
Non, yanul maanaa.
Ah.
Yanul maanaa, ku féete suuf bëgg a jóg.
Waaw.
Plus de 100 kilos sa loos.
Waaye Moom Baboy nangu ne onk amoon na fa. Kan moo onk? Moom wax na.
Waaye moom moo onk, xam nga loolu. Jarul ngay ni fi di.
Bàyyi li ngay def waaye Baboy sa Baboy sa grand la.
Waaye moo onk waaye. Sama grand la kay.
Waaw, lu tax sa grand daa onk?
Sama grand la. Te nag Dinaa ko wax publiquement de.
Ndaanaan la de. Yoroon nga ko kii daal.
Xar mi ma diggoon ba léegi joxuma ko. Dañoo toog signature contrat, mu waat ma ne ma boo ma daanee ma jox la am xar.
Jox la xar.
Mu waat.
Billahi, am ay seede.
Kon dina la ko jox.
Ah, kon dina la ko jox.
Ah.
Moytu mu lay jox xar ma pikiir ko de.
En tout cas daal moom daal nee na 1-1 ngeen def.
Waaw.
Da ngeen a war a Tàqalikoo.
Da ngeen a war a tàqalikoo. Loolu daal Baboy wax na ko.
Loolu daal wax na ko fii.
Mais nag man gis naa lii jotu ko bu ko jox.
Da bañ a jox na ko jox kii rakkam beeg yooyu. Gis nga Orange Money
Man nag moom Modou Lo, moom Modou Lo.
Lii fi ma koy dugal.
Neex na de.
Moom Modou Lo dina neex de.
Moom Modou Lo dina neex trop.
Bombardier Modou Lo. Ay loolu ku ko tëgg.
En tout cas daal.
Gis nga Orange Money bi ak Brioche Dorée.
Man maa ngi fii.
Waaw.
Pour li neex amateurs yi ak sénégalais yi.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Combat bu ñu proposé.
Modou Lo caay caay la de Bombardier.
Ah loolu grave.
Mais ça caay caay la ça ñii ñan la ñu ànd ak Orange Money bokk ak ñoom ndey ak baay ñi.
Ñi Ñi waa alliance la.
Alliance. Waaw.
Waaw.
Jotu la moom teset bi.
Li jotuma.
Ah.
Ah.
Non, kii jotu ko.
Jox ko rek dina ko jox supporter.
Jotu ko.
Na nga ko jox supporter yi dinaa la dugalal lépp fii.
Dugalal yëpp foofu.
Yëpp cadeau yëpp ngi fii.
Dugalal yëpp fii mu dem kër ga.
Bombardier kontaan nañ.
Mais nag bëgg nañu lool ci émission bi.
Waaw.
Xam nga lu tax? Woyof gi.
Waaw.
Waaw, man lu ma loolu lu ma marqué ci yow la. Woyof gi, mbaax gi.
Ma xamal leen lu ndaw.
Waaw.
Ñi mu doon àndal.
Waaw.
Ay xaritu démb ak barki démbam.
Waaw.
Ba léegi ñoom lay àndal.
Changé wul.
Changé wul.
Ba léegi ñoom la ku ci mel ni ay Sidi Ba.
Waaw.
Xaritam la ak ñeneen ak ñeneen ñoo doon ànd ba ñu xale ba léegi.
Waaw.
Te chaque tabaski.
Waaw.
Mooy jënd xar pour xaritam yooyu.
Bu ko bàyyi.
Ba léegi nii.
Yàlla na la ko Yàlla di gën a may.
Amin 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 amin.
Waaw, loolu gis nañ ko ci yow.
Mais bégg nañu trop.
Kontaan nañu.
Aussi kontaan naa trop.
Waaw.
Fi mu jee fi mu daanelee foofu laay njëkkee muy Sidi Ba mi ma àndal tey. Moom laa njëkk àndal def musculation ay poids ciment. Lañu defaroon. Donc bi si des mooy.
Waaw.
Ku ne xam na ne sport.
Waaw.
Man damay yëngu si côté social lu bari. Parce que dama bëgg dimbal doomu aadama.
Très bien.
Dafa am benn centre handicapé boo xam ni.
Waaw.
Ça fait 8 ans.
Waaw.
Chaque année maay génne sama propre moyen.
Waaw.
Tëggal leen làmb.
Waaw.
Fayal leen mbër yi, defal leen lépp. Recette bu ñu si am ñu def ko seen kees.
Rafet na.
Parce que loolu pour dàq yalwaan la, parce que dañ ni nit ki toujours li nga koy mayee jën.
Jàngal
Da nga koy jàngal nu ñuy nappe moom.
Wax nga dëgg.
Dëgg la.
Te idée boo xam fa moo ko gisee. France Lyon. Am benn centre, dama fa demoon 2002, am benn centre boo xam ne centre handicapé la.
Ndeysaan.
Mais des handicapés mental.
Waaw.
Ñu pare ne ko Zidane.
Waaw.
Waaw.
Mu organisé benn match. Temps yii ñoom Ronaldo loolu bokkaloon.
Waaw.
Je me rappelle très bien loolu.
Voilà, match de gala boo xam ne recette bi yëpp da ko jël jox ko centre bi. Man ma ne ñun Sénégal ñun ñoo fay seen ay Zidane, ñun ñooy seen ay Ronaldo. Su ma demee Sénégal lii dinaa ko créer.
Très bien ça.
Ren ça fait 8 ans ñu ngi koy def.
Ndeysaan.
Bien.
Waaw, kon may ñaax sama mbokku mbër yi. Ñu yëngu si côté social.
Bu baax la.
Parce que Sénégal loolu lañ xam.
Jërëjëf.
Dimbalante.
Yàgg waa Mbour.
Jeex na tàkk.
Yàgg waa Mbour.
Mbour.
Waaw.
Man amatuma ak ñoom, amatuma lu ma leen lu ma maanaam lu ma leen.
Desalatuñ la dara.
Waaw.
Ñoom deseluñ ma dara, may deselu ma dara, parce que tey ku tudd sport ci Sénégal, ci lamb, foo jaa tudd Mbour. Te loolu sama souhait loolu la woon, loolu laa doon ñaan bi may démarrer.
Mais nag xam nga lu des léegi.
Waaw.
Gis nga roi des arènes. Da ngay am feem. Gis nga Balla daa nekk roi.
Loolu laa la bëgg a leen dama ne.
Andi ay tëgg yu neex.
Am na lu muy wax de.
Ay fecc yu neex.
Waaw.
Ndiaye am na lu muy bëgg a wax
Na créé ay.
Moom dafa mel ni mënul fecc nag.
Waaw, loolu moom dama la koy dëggalal.
Waaw.
Man du ma fecc kat.
Waaw.
Créé la dara fekk kankuran.
Man du ma fecc, du ma fecc.
Mais roi des arènes nag day am cas.
Waaw.
Waaw, mais man du ma fecc.
Amul cas.
Xam nga fecc.
Non, am na
Non, ñi ma manqué wul cas parce que dina bàkku mais.
Waa fecc da ngay ne si nit.
Waaw.
Fecc day ne si nit, dafa am ñoo xam ne spécial. Tey boo bëggee, boo gisee ku mel ni Ama Baldé.
Wona ka Haalpulaar nga jël wango arti wango wanga.
Waaw.
Non, dinaa jël
wango wanga de.
Waaw, del wango.
Wa del wango.
Waaw, man ne rek parce que
Mais noonu ñeen doo ko bandum xaw ma la.
Da ko bandum kay.
Waaw, nit bokkam.
Waaw, parce que Haalpulaar laa de.
Ah, waaw, wango.
Waaw, oui.
Ah, wango arti kay.
Waaw, mais jërëjëf.
Gasi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, merci.
Di gërëm Sénégal yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa si yéen.
Fàtte nañu wax Tyson tamit mi ngi ñëw.
Ah, fii daal këru ñëpp la.
Tyson.
Ñëpp xëj na.
Non, waxuñu fan sa kër gi.
Tyson.
Mais xam nga lan la nag, booy nuyu ñun boo ñuy nuyu, bul ñu nuyu comme ni ngay nuyoo yow sa mbokku mbër Dañ lay sot de.
Dañ lay peese noonu di bàyyi suñu loxo noonu rek. Dañ lay sot de.
Ah.
Dañ lay werante maa yow ko sut.
Non, maa la sut nag. Non, yaa ma sut.
Non, saa yi la sut yow.
Non, moo ma sut.
C'est que boo amee yaram joolaa bi di feeñ.
Saa yi la sut.
Kontaan nañ Gaynde.
Kontaan naa trop sama gars yi.
Kontaan nañ.
Man de dafa nga ñëw ñu maye ko fii ma ak yow.
Déedéet. Waa maye ko yaag Cheikh.
Voilà.
Taw da da da.
Arbitral.
Kin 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 la. Demal ñëwal. Cheikh, demal nànk rek.
Pour man nag dafa am yoo bu may dàqal.
Nee na daa am yoo boo koy dàqal.
Damaa defoon daa am yoo bu ma dal mu may
Waa yaag barom yi ku leen boole woon. Kon doo non doo bëre kon.
Non, ci dama bëre. Sama yaram day daw.
Gaynde kontaan nañu.
Mais bég naa.
Woo po po po.